Bi nga xamante ne ministère la Santé et l'action sociale moo koy joxe. Ci bésu tey bi di àllarba 15 ci weeru avril 2020, ministère de la santé et l'action sociale jot na résultat yi ma leen di bëgg a jottali. Ci 227 test yi nga xamante ne réalisé nañ ko, 15 ñoo ci dellu si positif. Ci yooyu am na 14 yi nga xamante ne ñu ngi leen di tuddee cas contact, mooy yi nga xamante ne suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di saytu. Am na tamit benn cas bu ñu tuddee cas bi nga xamante ne dafa jóge ci transmission communautaire. Juróom-ñaari malade yi nga xam ne dañ leen hospitalisé woon ci suñu service yi ñu feebar, biñ leen saytoo dellu si nañ négatif, mooy wane ne wër nañu. Wërgu yaramu malade yi nga xamante ñooy des ci ñu leen di fej mu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii, 312 cas moom la ñu déclaré positif fii ci Sénégal. Ci yooyu 190 moom la ñu wax ne tane nañu. Ñaar ñoo ci génn àddina, benn lañ ci évacué. Ci loolu mu des 121 yi nga xam ne ñu ngi leen di continuer di faj ci suñu structure yi. Ministère la Santé action sociale mu ngi ñaaxaat population Sénégal yi ñu doolee fagaru ci li ñuy wax mesure de prévention individuelle et collective, mooy lépp loo xam ne moo leen di aar ci feebar bi ñuy wax Covid 19.